Asalaamaaleykum wa rahmatullah, seen mbokkum taalibe la Serigne Saliou Guèye Badar. Li waral kàddu yi nag mooy damaa gis démb am ko def ab vidéo di leeral loo xam ni ak lëndëmal la, jaxase la, yàq la, te itam la mu wax lépp kàddu yo dara du ca dëgg.
Maa ngi nuyu sëriñu daara yi, di nuyu Sénégal gi yépp, di nuyu mboolem ummatul islam. Di def déclaration bii nag tey, ñaan ñu partager ko ba président Macky Sall jot ci. Le président Macky Sall, fàttalikul ci ginnaaw tuuti rek ba nga demee Makkatal Mukarrama ànd ak sëñ Abdou Samad Mbakke, mu toog ñaan la ne la sëriñu daara si nekk ci kaso gi day laa bëggoon ñu bàyyi leen te Yàlla tax. Président nga nangul ko ne ko incha allahu rabbi daañ leen bàyyi, nañu recensé képp koo xam ne ab sëriñu daara nga nekk ci kaso gi te fekk viol dugalul ca. Ki nga xamante ne bi moom lañ dénkoon liggéey bi muy sëriñ Jiili di sama xarit, macha allah, jot naa cee jokkoo ak moom ba jox ko sax ay tur. Gannaaw loolu nag ma topp mbir mi, ndax man ña ma joxe woon gisuma kenn kuñ ca bàyyi.
Ndax ñi nga xam ni Sëriñ Abdou Samad ñaanoon na président ni leen nañ bàyyi sëriñ daara yi, président bàyyi ca 21 nit fi mu ne. Ñooñu nag nee na président bàyyiwu ca kenn. Ma gis sax yeneen i mbokk di def ay audio ñoom itam di leeral ni président bàyyiwu ca kenn. Te la ñuy wax Sëriñ Abdou Samad gën leen koo xam, ndax moo ñaan, moom lañ jox li si ñaañ bàyyi, moo ca xam loo xam ni kenn xamu ko ca. Waaye doon na personnel day tax nag du mën a génne ay tur naan diw ñoo ngi ko jàpp bërëb sàngam, lii la defoon waaye gracier nañ ko. Loolu teggin mayu ko ko. Te itam doon na personnel la, ndax nit ku nekk itam am na lu moomal boppam. Waaye ñii di wax xamuñ ca dara, booy xool ñu ko gën a umpale ñoom ngay wër.
Ca laa laaj sëriñ Jiili ne ko ak déclaration bi ngeen def yépp yéen sëñ Jiili, parce que ñoom jot nañoo def déclaration di wane ne bàyyi nañ 24 sëriñu daara, ndekete loolu amul. Gaa ñi xaw ma dañ leen nax xaw ma. Léegi nag man maa ngi ñaan sëriñ le président Macky Sall mu yëg lii. Gaa ñi daal génn nañ ab liste ne ñii ñëpp bàyyi nañ leen. Ba jot a wax sëriñu daara ya ngankoon liggéey boobu ne nañ def déclaration. Ba ñu jot a def déclaration wane ne sëriñ daara yi nga xam ne le président Macky Sall dafa waxoon nañ leen bàyyi, bàyyi nañ leen. Waaye mbokk yi bàyyiwuñ leen, kenn lañ ci bàyyiwul. Ñoo ñu bindoon yëpp bàyyiwuñ ci kenn. Lii nag dama bëgg presse bi nañ ci jot, nañ ko tasaare, àdduna bi yëpp nañ ci jot. Nañu xam ne 24 sëriñ daara yi ñuy wax dañ leen a bàyyi, bàyyiwuñ leen.
Ndax dégg naa kenn ci ñoom nee na ñi nga xam Sëriñ Abdou Samad ñaanoon na moom président bàyyiwu ca kenn kenn kenn, muy lu doy war. Ndax Sëriñ Abdou Samad dem na Màkka, gisee nag président, ñaan na ko bàyyil ay sëriñ daara. Moom Sëriñ Abdou Samad ci bopp moo taxaw ni 21 nit président bàyyi na leen. Yéema ci waaye ñëw na ba ci Sëriñ Muntaxa, ndax bu leen fàtte ni yoon woowu Sëriñ Muntaxa moo ko fa yebaloon. Ñëw na ci Sëriñ Muntaxa ne ko itam ñaan naa fa président ba bàyyi na 21 nit ci ay sëriñ daara. Sëriñ Muntaxa bég ci loolu, mboolem ko bëgg lu baax bég ci. Lii nag bu ñu demee ba ay fan ay nit taxaw daal ni loolu mu doon wax dara wéru ca, bàyyiwuñ ca kenn, loolu day doon lu doy doy war loo xam ne moom kenn mënut a xam lu mu doon. Day ndam nag loo xam ne képp ku bañ Sëriñ Tuubaa wala nga bañ ndamam du la neex, ndax fam demoon du moom doo nga fa nekkoon, moo yeneen kilifa fa ne, te amoon na ay yitte boppam, ak njabootam am nañu yitte, ay xaritam am nañu yitte. Waaye bi mu gisee président leen rek la ko ñaan ne ko day man dama am yitte joo xam ne ju ma ñor la, maa la ko ñaan ci bërëb bi ñu nekk, muy ay sëriñu daara yoo xam ne buñ leen bàyyi woon ñu jàngal ndaw ñi alxuraan, yar leen ci yarub diine, te tëj nañ leen ci kaso yi. Ñooñu nag sama yitte jenn rek la, mooy nañ leen bàyyi ñu libre nekkaat ca liggéeyu lislaam boobu. Président ne ko dinaa la ko may. Ca noonu nag ñu ngi doon defarlu ab liste boo xam ni ngir xam sëriñu daara yi ñu tëj ñaata lan ngir ñu mën leen a bàyyi. Sëriñ Abdou Samad tam ko doon topp tool. Waaye bu leen fàtte ni gracier nag du jamono ju nekk lañ ko mën. Président du jamono ju nekk la mën a gracier. Loolu jamono tabaski la woon bi président mag Sëriñ Abdou Samad di wax ak loolu président.
Ak bi tabaski di ñëw, loola ci 2 fan rek lay toll. Moo tax ñi nga xam ne ñu ngi doon lijjanti ngir am ab liste ngir jox ko Sëñ Abdou Samad mu jox ko président, loola fekk na booba jamonoy gracier daanaka mën nga ni tabaski daal jub si na booba. Waaw, ñëw na ba nga xam liste boobu moom avant muy ñëw fekk na président nag moom defar na ab liste bàyyi lu mat 21 nit avant liste bi Sëñ Abdou Samad boobu di ñëw biñ doon defarlu boobu fekk na mu bàyyi 21 nit yoo xam ne Sëñ Abdou Samad yaa tax ma bàyyi leen ñu ay sëriñi daara, daal ni ministre bi na jox Sëñ Abdou Samad liste bi. Nga xam ne fii ma waxee yow Sëñ Abdou Samad xam na kenn ku ci ne fan nga juddoo, ban année nga juddu, kan ak kan la jur, lan nga defoon bañ tëj la, kañ nga waroon a génn. Ñu ne nag gracier nañ la ngir jëm Sëñ Abdou Samad moom muy ab sëriñu daara nga dellu ci sa daara. Lii Sëñ Abdou Samad am na ci 24. Ñoom si liñ demandé woon mooy 21 nit bokk am nañ ko ci. Li ñu waroon a bàyyi mooy 24, waaye da ci am ñoo xam ne seen cas yu garaaw la. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi waroon a génn ba 2039, waaye wàññi nañ leen seenu pen ñoom itam ngir jëmmi Sëñ Abdou Samad moom.
Te suñ leen bàyyee daañu ànd ak ñoom 24 sëriñ daara yi def déclaration taxaw filmer ko wane ne ñii bàyyi nañ leen, waaye la ñu daloon du ñu dalaat. Mooy lan? Mooy wane ne bàyyi nañ leen te fekk bàyyiwuñ leen. Kon le président Macky Sall, ñu ngi lay ñaan ci njëkk, ci njëkk lañ la koy ñaan comme ni nga ko bëggee, macha allah. Kilifa nga, lépp lu la nit di ñaan da la ko war a ñaan ci njëkk. Man de maa ngi lay ñaan ci njëkk, maag sëriñu daara yépp ak ummatul islam yépp, nga bàyyi sëriñu daara yi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw, ñu dellu ci seen liggéey comme ni nga xamee ne noonu nga ñu ko digee ba ñu def suñu yaakaar ba noppi. Lii de ñu ngi la koy ñaan, te li nga yëgal ne bu fekkee joxe woon nga ca ndigal, jàpp ne ña la gérer loola def nañ ko itam defuñu ko.
Nga xam daal ci lu wér te leer mooy Sëñ Abdou Samad yor na liste boo xam ne 21 nit lañ yoo xam ne bàyyi nañ leen ngir jëmmi ñaan gi ci ay sëriñi daara, bàyyi nañ leen ngir jëmmi Sëñ Abdou Samad ak ñaan gi nga xam ñaan ko président. Lii nag bu doon kenn képp la ndam la, te Sëñ Abdou Samad it lijjantiwut sëriñu daara bi nga xam ne Tuubaa la dëkk, wala bi nga xam ne Njaaréem la dëkk, wala bi nga xam ne am murit la, wala bi nga xam ne mbokkam la. Mooy ne ab sëriñu daara buy jàngale daara rek, ndax si maam Sëriñ Tuubaa li ko ñoroon mooy diine, mooy alxuraan. Fu mu mën di nekk baax na, fu ñu ko mën a taxawal baax na, waaye li ko ñoroon rek mooy na lislaam jëm kanam, na diine ji jëm kanam. Kon buñ ci bàyyi 21 nit, président ni ko yaa tax ma bàyyi leen, ministre bi yónnee ko liste ba ni ko ñii bàyyi nañ leen ngir sa jëmm, mu ñëw Sëriñ Muntaxa ni ko ñii nag bàyyi nañ leen, te ba ma demee ci président lii laa ko ñaan te may na ma ko. Loolu ndam la loo xam ni ndam gënu ko féete ko, bu doon kenn rek ndam gënu ko féete kaw. Lii nag booy nit taxawee daan ni bàyyiwuñ ca kenn, ay wax yu wérul la. Mën naa am nag seen liste yooyu nag bàyyeeguñ leen yuñ defaroon, te liste yooyu itam ci taxawee Sëñ Abdou Samad ak bëgg gi mu bëgg lu baax dajale nañ ko ba mat 65 personnes. 65 personnes yooyu itam ànd naag ñenn ci ay sëñ daara itam ci bi mu ñibbisee Sénégal gi demaat ci ministre ba jox ko ko ngir ñi itam ñu bàyyi leen ci nu mu gën a gaawee ñu delluwaat ci seeni daara. Taxawaay bii nag daara tumuranke woon na ku ko taxawee. Bu fekkee Sëñ Abdou Samad a ngi taxaw taxaw yi, képp ku ëpp sëriñ daara bu ñu leen tëjee ma ngi cay def yitte, te lii itam lu mu yàgg def la. Keroog rek bi ma toogee ku ko xam di wëllëreem di sëñ Bàcci Jóob, ñu ci waxtaan dañ ma ah lii de koo xamul sëñ Samad rek lay jaaxal ci moom, waaye mosa ñoo ànd ci président Ablaye Wade moo am fa audience, waaye bi mu dikk bi mu ko nuyoo dana ko lenn sama yitte te ma yàkkamte ko lool, muy ab sëriñu daara bu ñu fi téyee bu tudd nangam, li may ñaan mooy nañ ko bàyyi. Mu ne ko man de yëgu ma ko woon, ci la woo Ousmane Ngom, ci lañ ko bàyyi. Xam nañu turam itam, xam nañ ko bu baax a baax, waaye comme jamono weesu na te bàyyi nañ ko te mi ngi ci yeneen yitte, jërul ñuy tudd turam, waaye loolee itam bu ñu ko bàyyee Sëñ Abdou Samad la ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nañ ko ciy lim. Kon képp koo xam ne am na taxawaay bu rafetee nii ngir taxawaay ko ngir diine di ndam ay nit yoo xam ne bokkuñ ci yoon wi, wala mën naa am sax ay noon lañ wala leneen ak leneen, taxaw temm nag ci ni ñooñu bàyyiwuñ leen di def seen liste di tasaare ak di wax. Kon buñ ci xamee dara war nañ koo leeral, te lii ndam la loo xam ne ndamul Sëñ Tuubaa la, ndamul njaboot Sëñ Tuubaa la. Am na ñoo xam ne ndamul Sëñ Tuubaa ñoru leen, waaye Sëñ Tuubaa ndamu na seen kaw. Ndamu doomi Sëñ Tuubaa ñoru leen, waaye doomi Sëñ Tuubaa ndamu nañ seen kaw. Ndamu sëtu Sëñ Tuubaa itam ñoru leen, waaye lii Sëñ Abdou Samad def itam ndam la loo xam ne ndamu na seen kaw, loo xam ne ndam mënu koo féete kaw te kenn mënu koo suul. Kon ñu koy sant di ko gërëm di jégalu ci kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.